Léegi nag damay ñëw ci déclaration Seydina Ousmane Sonko bi. Sonko dama koy xamal ni kuy jooy du nax kuy jooy. Ousmane Sonko, maa ngi lay ñaan rek, kuy jooy du nax kuy jooy. Parce que man dama bëgg a laajte quoi, léegi yéen lan ngeen bëgg quoi? Léegi Sonko ak Diomaye, yéen gouvernement, yéen lan ngeen bëgg quoi? Sonko sax yow la ma lay laaj quoi, yow léegi lan nga bëgg? Dama lay ñaan quoi, damay laaj quoi, Sonko lan la bëgg quoi, lan? Mais ñun lu ñu waroon def yëpp, ñun askan bi en tant que askan, ñun def nañ ko. Léegi balaa may ñëw di laaj sax Sonko lan la bëgg, askan wi nga xam ne ñoo daan dal suñu kaw, ñi nga xam ne dañ ne dañoo gëm projet bi, ñuy ñun bi ñuy taxaw di fëgg si table bi naan justice bi li muy doxal du dëgg, naan Sénégal dara changé wul, rupture bii nii doxul, ñun révolution la ñu xeexoon. Gars yi di dal suñu kaw naan ñu yéen da ngeen a soof, da ngeen a ëppal, da ngeen a bëri wax. Mais Sonko xanaa kon frustré la. Ñun buñ dee ay frustré, kon Sonko mooy papaay frustré yi, mooy suñu papa. Mais Sonko day jooy rek. Mais Sonko boppa tey mu ngi jooy. Mais ñaata sortie la fi Sonko def di frustré wu, di fëgg ci table bi? C'est la énième sortie. Tëngéej la ko commencé di 6 mois maa ngi wax, buñ ma déggaloon lii dootu fi amati. Barki démb taxaw na ne su ma nekkoon président lii du fi am. Tey tamit toogaat na xamal ne ni justice bi ña bon ña fa nekkoon ba tey ñoo fa nekk. Yéen léegi yéen ñun dëgg bi ñu Yàlla jox, léegi bu Sonko génnee wax ko, ñëpp a naan waaw Sonko wax na dëgg de, so naa fekk. Mais ñun biñ ko doon wax, ñun waxuñu dëgg. Ñun biñ ko doon wax dañoo frustré, dañoo joxul poste, dañoo mer, loolu ngeen ñu doon wax. Mais Sonko bu ko waxee non, Sonko wax na dëgg. Kon wax leen Sonko daf frustré. Man su fekkee am na ku frustré, Sonko la tudd, parce que moo fal président ba pare nañu moom a gën, mooy man maay moom, taxawaat naan ñu su ma nekkoon président lii xew du xew. Yàllaa xam lu tax nekkuma président. Bu amee kenn ku frustré fi mu toll nii, bu dee ñeme ngeen dëgg, Sonko la. Kon bu dee ñun dañoo frustré, Sonko ñu gën a frustré, moo ñu jàngal frustré, te moo yee sax frustré nag. Ndax bu dee da ngaa digoon nit ñi rupture, dig nit ñi justice, les gens dee, ay nit dee, ay nit sacrifié wu, ñun ñu dund lu metti loo xam ne mënuñu ko nettali si sunu àdduna. Ñun ñuy toog fii, bu ñu rëccee tey ba toog fii, Yàlla moo tax. Mais tey heure bi mënoon nañu fekk ci biir bàmmeel yi comme sunu nawle yi. Sunu xel lañu dawal lekk ak sunu maayin def na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon, dugg ca biir xunta ba bëri ci ay noonam. Lii la ñu def ñun, mais sinon heure bii faatu woon nañu. Tey bu ñu toogee lanu doon xeex ak ñañu doon xeex, ñu nekk ci dëkk bi ba tey di def lu leen neex, justice bi ñu teg loolu ba tey ña fa nekkoon nekk fa, mooy y a quelque chose à frustrer. Kon ñun bu ñu frustré am nañ ci droit, Sonko bu frustré am na ci droit. Léegi nag ma doog a ñëw ci Sonko lan la bëgg bi may laaj régime bi lan lañ bëgg. Ñun on s'est battu, on s'est beaucoup battu pour un projet, comme ni ko Sonko doon waxee. Te projet bi, encore une fois, man laa wax, man ko naa topp ma benn jëmm ci Sénégal. Xam nga wax naa leen léegi, man ak Siteu ñoo bokkoon sëriñ, amoon naa sëriñ. Kon man amatuma sëriñ. Amatuma sëriñ mooy lan? Mooy man gëmuma ni ci àdduna bii nii soxla naa fi koo xam ne dama koy jébbal sama bopp àdduna ak àllaaxira ku dul Yàlla. Soxla naa nag am ku ma jàppale, am ku ma conseiller, am ku ma xamal, loolu soxla naa ko. Mais ku may jébbal sama bopp soxlawuma ko. Te sëriñ bi ma amoon dama kaa jébbaloon sama bopp. Ma toog xalaat ni man warumaa jébbale sama bopp koo xam ne su sama bopp li metti, su ma ko waxul ne sama bopp ngi metti du ko yëg. Su ma amul dépense, su ma ko woowul ne ko awma dépense du ko yëg. Wala sama kër bu ñuy tëdd, bu ñuy tëdd, bu ñuy tëdd, bu ñuy dëkk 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 pil cin, su ma jugul liggéey du ma ko am. Kon naa ko jox cër, wormaal ko, waaye naa jël sama bopp jébbal ko Yàlla mi ma sàkkoon. Teewul na fu ma gis nit ku baax dinaa ko sàkku ci moom ñaan, ndax ñun ñëpp kenn yemul, ku nekk mën ngaa jariñ sa morom. Waaye war naa mën a respecté ñëpp nag, waaye jébbal sama bopp laa dul def, parce que ba may jébbalu lii laa waxoon: jébbal naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. 2008 bi ma demee, 2008 laa jébbalu woon ci sëriñ. 2008 laa waxoon loolu, boobu ma nekk xale bu ndaw, conscient wu ma. Mais bi ma demee di màgg di màgg di màgg, 2008 ba 2017 laa toog xalaat ne man sama bopp bi ma joxe Diis na, waaye li ma ci teg moo gën a diis. Loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Ba pare dama ko def àdduna ak àllaaxira. Loolu dafa diis, ma jox ko doomu aadama, te ma xam ni doomu aadama boobu day juum, te ma xam ni doomu aadama boobu day nelaw, day biddanti, day am ay soxlaay boppam, ba des fois du ma tal. Est-ce que dina ma digal lii gën chaque jour? Te bu na sañu ma koo bañ ndax maa ko signé woon. Damaa toog ma xalaat, ma ne loo jaru ko, naa ko respecté rek, jox ko cër, wormaal ko, waaye naa jël sama bopp jëmbal ko sama borom ak samay ñaari waajur. Kon gëj naa jox nit sama bopp ba mu fu mu jëm ma ni foofu la. Loolu 2017 la dakk. Kon suma xel mi joxuma ko kenn, dénkaanewu ma ko, dama koo téye pour jariñoo ko, ndax Yàlla moo ne yaa ulul albaab. Yàlla wax nañu ci Alquran yaa ayyuhal naas, bu ko waxee xamal ni jullit ñëpp lay waxal, non, nit ñëpp lay waxal, lépp lu mu sàkk. Yaa ayyuhal naas, foo ko déggee rek Yàlla ñëpp lay waxal. Mais bu ne yaa ayyuhal lazina amanu, xamal ni ñu ko gëm ñoo ko tax di wax. Waaye boo ko déggee mu ne yaa ulul albaab, xamal ni ñii am xel lay waxal. Kon Yàlla mu woote mu nekk discerné nag ñan ñoo attan pour dégg ko ak ñan lay waxal. Kon sama xel mi dama ko téye pour jariñoo ko. Kon joxuma ko Ousmane Sonko, joxuma ko mbindeef buy dund. Ndax bu ma leen waxee sëriñ, xam nga ku dem ba ne moom joxul boppam sëriñ, ak Sénégal ni fi sëriñ mel, joxul boppam kuy dund boppam, da koo jël téye ko jox ko boromam mi ko moom. Waaye nag gëm na képp koo xam ne Yàlla may na la, respecté na képp koo xam ne Yàlla may na la. Waaye ginnaaw samay waajur jébbaluma kenn suma bopp, ndax ginnaaw Yàlla kenn mënuluma dara, ndax lu ne dal na ma fi, ginnaaw Yàlla, Yàllaa ma ci génnee. Bi ma nekkee sama biiru ndey, man sama ndey sama yaay la woon, sama papa di jënd ordonnance yi. Kon du ma dem ba màgg xàmmee di jël sama bopp di ko jébbal keneen. Damaa toog ma xalaat, ma ne ku gore di laa. Ku ko def nag am nga ci droit, ku ko mën te def ko nga def ko, am nga ci droit. Mais man dama leen bëgg a expliquer que ni la Ousmane Sonko mii nii toppeewuñu ko lu dul dëgg. Man Kona topp ma mbindeef lu dul dëgg, moomu ma dëgg. Je ne suis pas à la monopole de la vérité, mais je cherche à être quelqu'un moo xam ne ku dëggu la te sax ci, ndax loo bëgg a doon da nga koy nuru nurulu. Kon pour ñi nga xam ne boo waxee ñu naan moom dafa mel ni moom mu dëgg, dafa mel ni moom lu mu wax dëgg la, waxuma lu ma wax dëgg la, waxuma lu ma wax maa moom dëgg. Dama ne je prétends être quelqu'un moo xam ne dëgg lay dund di ko wax, ndax loo bëgg a doon da nga kaa nuru nurulu. Te ba ma ko daree nuru nurulu ba tey, Yàlla ak may dimbali, kenn du ma gis ne kii nit dëgguwul wala may wax pour parparloo. Lépp lu may wax dëgg lay doon. Mën naa juum nag ci dëgg bi ma bëgg a wax, te ku ma gàggante ma jël. Kon su ma leen nee Ousmane Sonko lan la bëgg en fin de compte, parce que ñun dañoo xeex ba fal projet. Ousmane Sonko moo ñu joxoñal Bassirou Diomaye, nañu Bassirou Diomaye moo ma gën sax nag, mooy man maay moom, ñu campagne ko fal Bassirou Diomaye Faye. Bassirou Diomaye fal ko moom premier ministre, ñoom moom Bassirou Diomaye ñu monter seen gouvernement, ñu fal seen ministre de la justice, fal seen ministre de l'intérieur, fal seen général yi, fal lépp. Ba tey Macky, ba tey Diomaye moom mooy présider conseil de la magistrature, conseil suprême de la magistrature. Ba tey jii Diomaye moom mooy chefu magistrat yi. Ku mu neex nommé la ci décret teg la bërëb magistrat bu mu nekk, bërëb boo nekk Diomaye la fa bàyyi. Ku nekk poste bi nga nekk ci justice bi, Diomaye moo la fa bàyyi. Magistrat yëpp ku ci nekk fa nga nekk, Diomaye moo la fa bàyyi. Ministre yi, Ousmane Sonko mooy seen njiit, moo leen fal. Ñu ne léegi doolu doyul, dañoo bëgg ngeen jox ñu assemblée bii, ndax da ngeen ñoo jox ay mbal, jox da ngeen ñoo jox fetal te joxoo leen ñu ay mbal. Te nit ki booy leen ñoo bëgg a tiire loo système bi, système bi nag rey nañ ko, waaye deewagul, day sukuraat, dañ ko bëgg a tiire mu yekkale ko, ñu gas ko suul ko. Loolu ngeen ñu waxoon bi ñuy campagne ci législative yi. Ñu jugaat joxe suñu énergie corps et âme, jox leen 130 députés, ne leen léegi yéen a yoroon exécutif bi, yéenay fal lu ci ëpp ci judiciaire bi. Léegi législatif bi ngeen soxla woon jox nañu leen ko, ngeen am majorité assemblée. Kon yéen a yor exécutif, yéen a yor législative. Judiciaire bi yéen a am seen décret, yéen a siégé à la magistrat suprême de la yaay suprême de la magistrature Diomaye. Ba tey jii justice bi say dogal, maanaam képp ko fa falu say dogal moo ko fal. Kon léegi où se trouve le problème? Ñun lan la ñuy defaat?
À quoi ça sert ngeen Sonko di ñëw di teg di complaindre suñu kanam? Kuy jooy du ndax kuy jooy Sonko, ñun on est en train de pleurer, ñun dañoo am lu ñu naqari, yaakaar leen ci. Ñun yéen lañ yaakaar ci lu ñu naqari. Ñun injustice bi ñu dund lool, yéen lañ ci yaakaar. Ñun li ñuy gis ci réew mi te neexuñu, yéen lañ ci yaakaar. Yéen bu ngeen wëlbatikoo chaque minute ngeen toogaat ñëw di ñu jooy, di ñu complaindre, ay naan ma ay naan xawma rabat d'arrêt, ay Mame Mbaye Niang ak ay dossier bi ak ay non am na maa ngi xeex ci suuf ak ay vraiment yenn yi ay tappale sax lay lirool quoi. Mais Sonko, yow Diomaye, yéen a jox Macky Sall suñu avion, bàyyi ko mu dem jël réew mi. Yéen a ñëwaat nañu Macky Sall lekk rek la ñu deful, chiffre yi mu falsifié, toroxal bi mu toroxal Sénégal. Ma koy jooy depuis le jour passation de serment bi, may jooy lu tax ñu bàyyi Macky Sall mu génn suñu réew, ndax mooy bàyyi mbir ñi injustice moo koo faj te tàmbali woo ci reen bi. Macky Sall ba mu ñu rëccee lañ def, ba ñu bàyyee Macky Sall mu dem lañu wane ni kon liñ fi doon liñ fi Macky Sall def yëpp kon du dara. Ba pare abal ko suñu avion présidentiel. Loolu dama koy continuer di jooy ba àdduna di tukki bii ba jant bi di fay. Jox ko suñu avion présidentiel na ko demal. Diomaye toogaat ba mu neex ko toog fii ci palais bi naan ñu yëg naa ne am na lu muy def ci suuf. Man moo tax ndeysaan, yàlla na Yàlla fay ki saa Ndiogou invité woon waay abo nee na ko loolu ngay xalaat ni moo ngi koy def ci suuf sax, Macky Sall mu ngi def lu gën a garaaw loolu. Kon pour ñu ñëw ma ñëwaat ci sortie Ousmane Sonko bi, man dama ci am gàcce quoi. Man kona ginnaaw nag réalisation yi mu wax yooyu moom on applaudit, mais justice bi moom Sonko lépp lu leen fa naqari dafa fekk mu naqari ñu ba pare ñuy jooy te noppeeguñu. Yéen nag bu ngeen ñëwee di jooy, dama naan kuy jooy du nax kuy jooy. Te yéen a am pouvoir dindi ko. Wax naa la léegi, yéen a yor assemblée bi, kon yéen a voté loi yi, yéen a yor décret bi, gouvernement bi yow yaa ko fal. Wax dëgg Yàlla nag, yow yaay chef administration sénégalaise. Léegi nag lan, à quoi ça sert toog di jooy di victimiser wu? Magistrat yi fa nekk yi fi ñu nekk Cour suprême nii di tappale, mais yéen a leen fa bàyyi nii. Magistrat yi doon xengal Macky Sall, ñoom ngeen fa bàyyi ñu kon ne di tappale. Problème bu Sénégal mu sa am, justice moo ñu ko teg. Ngeen ñëw ni justice boobu da ngeen leen di bàyyi ñu indépendant, te ña fa nekkoon di def lu bon ñoom ñoo fa nekk ba tey. Mais yéen da ngeen yéen ci boppam yéen tappale gi sax, tappale gi dafa yaatu quoi, lii tappale la quoi. Mbir mënoo koo defar mukk ak ñi ko yàq. Dama ko wax, dama ko waxaat, dama ko waxaat, fanate yi dal sama kaw. Sonko il nous confirme, mais li mu ñuy wax nii ñun mënuñu ci dara. Ñun li ñu waroon a def yëpp en tant que sénégalais, en tant que citoyen, en tant que ku bëgg changement, ñun def nañ ko. On s'est battu corps et âme pour mettre leen ci pouvoir bi. On vous a donné tout le pouvoir. Après vous venez encore di comprendre for what? Mais Sonko, bëgg naa la trop, yërëm naa la trop, mais su fekkee ne da nga ñëw, da ngaa dem tànnal ñu nit, dem ba gisatoo li nit kooku li ñu tànnaloon, mais wax ñu ko, on va continuer à se battre derrière toi, la ñuy nekkaat di xeex. Mais bu teyee nga ni Diomaye nice, lépp jàmm mu ngi, bu subaa nga taxaw ne noo ak ñun du ñu xam yaa ñuy jullu nag, parce que mënoo tànn président ba pare taxawaat naan su ma nekkoon man, te yow yaa ni moom yaay moom. Suspicion war na dem suñu xel ñun ñi xalaat ñu ne waaw lan moo tax Sonko lan la ñu bëgg a wax. Ñu ñëwaat toogaat ñu naan ñu justice bi li la ci bëgg nag neexu la mbir mi. Mais gis nga magistrat yee nekk Cour suprême, document bi ñëwoon ci yow, ñu tooñ la, xañ la ko, ngeen bàyyiwaat leen fa ne leen dem leen ngeen weddi seen bopp. Mais duñu weddi seen bopp parce que mission bi ñu nekk ñoom ci lañ nekk. Léegi nag comme suñu président moom wax na lu leer, nee na il est au-dessus de la mêlée, il est le président de tous les Sénégalais. Man bi mu falee Samba Ndiaye, discours am boobu mu def foofu, man ci laa pare woon ci Diomaye, man tey ci moom bu baax a baax, parce que révolution bu dee mooy révolution, lii am Sénégal du révolution. Ma ni du sax rupture, changement amélioré la. Amul lenn lenn loo xamante ni tey jii changé na par rapport ak li daan dem. Policiers yi doon torturer Sénégalais yi, la preuve, injustice, impunité lan lay indi? Injustice lan lay indi? Impunité lan lay indi? Injustice bi di persister. Ñu ngi nii, ñu ngi rayaat doomu Sénégalais yi ci manifestation, parce que ña doon rayee ba tey ñoo nekk ci poste yi, ña doon torturer ba tey ñu ngi ci poste yi di liggéey. Ñoom Sonko, ils sont incapables dindi fa ñooñu.
Léegi ñun ñuy jooy loolu, ñoom ñu wëlbati bu ñëwaat di jooyandoog ñun. Non mais non, vraiment, c'est mais patriote yi, man moom wax dëgg Yàlla, fanatique yi xaw ma kañ lañu. Mais Sonko mi nañ ko sauver. Bu fekkee dafa nekk ci ay situation, nañu wax, nañu dégg contenu discours si Sonko bii. Ngir Yàlla, ñu déglu li Sonko di wax. Sonko nee na leen contrôlé wu ma dara. Mu ngi wax ak yéen, contrôlé wul dara, parce que mënoo nekk le premier ministre, le chef du gouvernement, ba pare chaque jour ngay toog di jooy. Dañu xamal ni système bi ba tey mu ngi fi, te ñoom ñoo ñu woon fal leen ñu jëlee fi système bi, fal leen ñu jox leen ñu assemblée bi ñu suul système bi. Loolu la ñu El Malick wax barki démb. Jox leen leen lépp, ngeen nañu ba tey système bi fi, te vous êtes incapable sax dindi leen fi. Ma ne leen Sonko bi mu naan 2024 ma soppi réew mi, gars yi ñu ngi doon xalaat mbirum développement. Man xam naa ni man li taxoon ma gëm loolu, xam naa ni ci un an mënuñ laa jox nguur ci un an nga développé ko. Mais man li ma gëm ni moom la doon wax mooy 2024 ñu soppi réew mi, changer système bi, dindi parasite yi nekk ci système bi yëpp ak ci administration bi, changer lépp, teg ay nit yu gëm projet bi, ñu doon xeex tax dëgg. Ndax Sénégal xaajoon na ñaari xaaj, mooy ñi bëgg dëgg ak Sénégal ak ñi nga xam ne seen intérêt ak succès réew mi moo leen tax a jóg, mooy këru dëgg ak këru yi bañ dëkk bi. Ak leeroon na yi nga xam ne seen intérêt moo leen ñoroon, wane woon nañ mu jaral leen Sénégal tàkk, Sonko dee, ñëpp dee, ñu am seen intérêt, ak ñi nga xam ne jaraloon na leen ñu perdre seen intérêt yëpp ngir Sonko nekk ci jàmm. Kon mbir mi leeroon na. Léegi ngeen falu, ngeen ne non, Sénégal yëpp benn la, jaxasewaat guro yi sànqar yi ak guro yu bees yi. Yéen a taxaw ne Sénégal yëpp benn la, président bi ne moom il est le président de tous les Sénégalais. Donc loolu du révolution. Yàlla mënu laa wan ni askan wi kat ñii la jaral, ñii de seen askan, seen intérêt jaral leen ñu rey seen askan. Léegi nga falu, nga ni non, ñi seen intérêt jaraloon ñu rey askan wi ak ñi askan wi réew mi jaraloon ñu ñàkk seen intérêt, ñooñu ñëpp ñoo yem ci man. Ñooñu ñëpp, mais mën nañoo yem ci hôpitaux yi, yem ci policiers yi, yem ci place publique yi, yem ci lépp lu askan bi moom ci utim liggéey. Mais ci ñi nga xam ne ñoo war a doxal réew mi, ñi dëggu te am li nga xam ne moom mooy ngëm-ngëm li nga doon xeex, ñooñu nga ci war a àndal. Bu dee ci mbirum ñi ngay liggéeyal ñu war a defar réew mi, non, munoo cee ànd ak ñëpp. Loolu tappale la. Defar réew mi moom, changé ko, rupture, changé réew mi, non, munoo koo def ak ñëpp. Moo tax man bi Diomaye waxee loolu laa teeyaat bu baax, xam ne ñun suñu xeex bii dinañ xeexaat, wala boog li ñuy xeex comprendre luñ ko. Léegi nag Seydina Ousmane Sonko, je te le répète, kuy jooy du ndax kuy jooy. Ñun dañ leen a fal pour ngeen feralal ñu suñuy rongoñ. Su fekkee ni responsabilité yi ñu la jox dafa am yu nekk ci suuf yoo xamante ni nii ba tax mënoo koo def, tu n'as qu'à démissionner. Man samay wax du neex. Su fekkee ni fa nga toog li askan wi di xaar ci yow dañ la koo teree def, wala mënoo koo def ni nga ko waxee woon askan bi, démissionner. Ñun ñoo ngi fi ak yow. Li nga bëgg digoon askan bi, bëgg koo def ak askan bi, bu fekkee ni mënoo koo def ci fi nga ko war a defee ak ñi nga ko waroon àndal di def, bu fekkee mbir mi dafa changé, agenda yi changé, yow agenda bi nga amoon ak askan bi, respecté ko, on sera toujours derrière toi. Parce que man da ngaa cax, damay cax, parce que waxoo ñu lu leer ba tey. Chaque jour yaa ngi complaindre, yaa ngi wax ni lii, waxaat lee, wax ñu lii, wax ñu lee. Li ñuy wax nag ay cax la man ci man. Léegi man tamit dama lay caxaat delloo la, parce que 2029 léegi mu ñëw. Te nga fexe tamit bépp tuuma buñ tegoon sa der bi, takkal la ko, jiiñ la ko, nga fexe ñu leeral ko balaa 2029. Loolu maa ngi la koy ñaan, di la ko conseillé. Lépp luñ tegoon ci sa kaw muy tuuma laa la wax, fexeel justice bii ñu leeral ko, setal la ci balaa ñoo egg 2028 sax laa wax, mooy egg 2029. Loolu dinaa la ko conseillé. Léegi non, c'est juste il faut lire entre les lignes. Ñun nag moom askan bi suñu jaan wàcc na. Xëy na peut-être dañ ñuy informer, mais li ñuy wax ni sa responsabilité la. Soo ko mënee def, yaa ko war a def. Soo ko mënul def, yaa ko war a def. Soo ko bëggee def, yaa ko war a def. Soo ko bëggul def, yaa ko war a def. Soo ko bëggee def te mënoo koo def it, yaa ko war a def. Mooy changer ñu système bi.
Dindil ñu képp koo xamante ni lii fa mu nekk waru faa nekk. Yaa yor responsabilité bi, Diomaye moo yor décret yi. Justice bi, képp ko fa nekk li def lu ko neex, yéen a ko ko def loo, parce que yéen a ko fa teg, yéen a ko fa. Il faut que ça soit clair. Léegi nag fi ma leen di dimbalee mooy Macky Sall mu ngi nii jóge na fi. Lan la ñuy wax? Ñi ñu rey la, kan la ñuy wax moo leen rey? Macky Sall. Ñi ñu tëj, kenn la ñuy wax moo leen tëj? Macky Sall. Te pourtant Macky Sall, Mamadou Seck la yemaloon muy tëj, ah, ak Maham Diallo, mais Macky Sall la ñuy wax. Na ngeen xam ni justice bii, bépp mbir mu mu teg ci askan wi te du dëgg, yéen lañ koy wax. Xaw ma nag da ngeen di woo juge, xaw ma da ngeen du ngeen folli ministre, du ngeen, xaw ma daal yéen a xam lu ngeen di def. Da ngeen di folli ministre wala du ngeen def remaniement, wala ñi fa nekk ñëpp, buñ dee liggéey, buñ dee liggéeyul, da ngeen leen fay bàyyi parce que yéen seen yoon nekku si. Waaye bu seen mandat jeexee ba ngeen war a def bilan, di ngeen xam ni seen yoon a ngi ci. Réew mi bu teguwul yoon, justice bi di def lu ko neex, di ngeen xam ndax nguuru kan lañ koy wax. Xool leen ko ci Macky Sall rek. Nekkul moom moo yoroon kaso yi di tëj, nekkul moom moo yoroon kiyam di signé, mais ñëpp bu ñu waxee dañ naan Macky Sall moo ma def nangam. Kon nag vous n'avez pas, vous avez la responsabilité de prendre, maanaam ngeen da ngeen a am war a am obligation ngeen jël seen responsabilité. Ku leen bëgg lii leen loolu war a wax. Ñun mënu leen jox tous les pouvoirs. Man jooy bii Macky Sall laa séntu woon muy wër di jooy, di conférence de presse, di complaindre, di yërëm tëlu. Mais ñun mënuñoo yor tous les pouvoirs ba pare nag, wax dëgg Yàlla nag, di jooy nag, wala boog di continuer di lamenter wu, wala di toog di wax, di def ay di def, maanaam Sonko, maanaam di def ay li nga doon def opposition, di def ay rek ay kii, ay déclaration, di def ay kii, ay révélation, di génne ay papier di wone di fi mu toll nii da ngeen a nekk ci exécuté, da ngeen a nekk jigo exécutif nga nekk yow, exécutif, le pouvoir de l'exécutif, te yow yaay chef pouvoir exécutif. Diomaye mooy président, yow yaay premier ministre. Kon vous n'avez qu'à exécuter au lieu de parler. Xoolal dialogue bi ma doon wax, fu dialogue bi mujj? Yéen fanatique yi, fan la dialogue bi mujj? Lan ngeen déggaat ci dialogue bi? Déggoowuñ ci dara. Lan ngeen déggaat ci dialogue bi? Ban njariñ la amal Sénégal? Buñ jógee ci dialogue bi ba tey, lan lañ la dialogue bi moo yokk li ci réew mi? Pourtant bañ koy critiquer fi ngeen taxaw naan ni non, il faut ñu dialoguer. Lan moo tax Sonko waxul ci dialogue ba? Sonko musul ànd ci dialogue, te lii xew ci réew mi lu ci bëri, 80 % Sonko àndu ci. Moo tax ma ne ko bu fekkee ni la nga yaakaaroon, doomu aadama du rek, Yàlla rek moo dul juum, alkamaali li laa. Bu dee la nga yaakaaroon ca ña nga yaakaar ba teg ni ñoom la nekk ci yow mu ngi ci ñoom te newul ci ñoom, taxawal nga wax ko askan bi. Ñun on sera toujours derrière toi. Ñun yow rek la ñuy, maanaam yow rek, maanaam ci politique yow la ñu gëm, te gëm nañ ni maanaam réew mi moo la ñor. Ñun gëm nañ ni intérêt Sénégal moo la tax a jóg. Ñun gëm nañ ni rupture bi nga doon jiñ ni yow lott nga ci xam ni amul. Li nga ñu digoon ci rupture ak changement, yow wax nga ñu ko, ndax nee nga boo nekkoon président lii di xew yëpp du xew. Kon lu tax ci nekk président di seetaan lii di xew muy xew, te nga ne yaay moom mooy yow? Léegi gars yi du ngeen dégg li Sonko bëgg a wax, moom it mu jël ay responsabilités am. Depuis Tëngéej Sonko ngi wax ak ñun, déclaration ba mu def Tëngéej ba tey Sonko ngi wax ak ñun. Xaw ma ndax dégg nañ Sonko wala dégguñu Sonko. Xëy na nag am na loo xam ne du mën a taxaw ni ko réel ci table bi, mais nañu dégg li muy wax. En fin de compte ñu tontu ko tontu responsable, mu xam lan la war a jël. Waaye bu waxee rek ñu ne est-ce que liñ koy kii, waaye moom est-ce que Sonko kay ko sell ki kay moom kay, au lieu ñu dem au delà ci li mu bëgg a wax wala li mu bëgg a wax te waxu ko wala li mu waxaale, ñu décortiquer ko pour moom mu comprendre, mun a xam ban décision lay jël. Dañuy dem ci fanatisme. Non, moom kay sës ku sell ki, ku ko laal kay, ku ko kii, non, ku sell ki ñu koy xeex, non. Bu boobaa day toogaat ne mais sama gars yi ba tey comprendre li ma bëgg ñu dégg ko, ba tey comprendre luñ ko fi ma bëgg may waxee ak ñoom, dégguñu ma. Nañu décortiquer discours Ousmane Sonko bii yi muy def depuis boobu ba tey, ñu xam lan la bëgg a wax, li mu bëgg a wax te waxu ko ak li muy waxaale ci biir wax ji. Kon nag fi may daanelee, parce que sama heure jot na, mooy encore une fois le combat est loin d'être terminé. Ma ni dinañu xeexaat. Sénégal pare tegoogul sax ci yoonu jubbantiku.
Loolu moom dama leen ko wax pour mu leer, su fekkee déglu ngeen li Sonko wax. Maanaam Sénégal moom dëgg justice, ku leen waxoon yéen, man de ku ma yeewoon ci ay nelaw ne ma Sonko ak Diomaye dinañ nekk aux commandes, nekk yor état central bi, ñu def un an presque et demi te bépp benn nervi mënuñu ko identifier, jàpp ko ne kii moo rey diw. Mu benn ministre de l'intérieur bi nekkoon aux commandes ba tey nekk di circuler, général Moussa Fall nekk ci dëkk bi di circuler, Maham Diallo ak Mamadou Seck ñu naan dañ leen di affecté, ñu nekk ci justice ba tey di dogal. Man ku ma waxoon loolu du ma ko gëm. Billahi, déception bu mag, te déception boobu noonu moom la Sonko am. Mais Sonko bu demee bu jàkkaarloog ñun naan ñu bu ma nekkoon président, yéen lan ngeen bëgg Sonko wax leen ko léegi? Kon léegi gars yooyu discours boobu dañ ko jël naan non, au lieu ñu dégg au fond li gars bi bëgg a wax, parce que munoo ne man maay Jomaay, Jomaay mooy man, ba pare ñëwaat naan ñu man su ma nekkoon président lii xew nii du xew, lii di wax nii yëpp dinañ tal leneen. Te loolu mooy dëgg, ñi di wax nii yëpp dañoo war a tal leneen, heure bii waroon nañ tal leneen. Te ñun biñ ko dee wax boobu Sonko waxagul, ñu ñuy diaboliser. Kon bëri nañu tëdd ci bàmmeel yi, ku leen woowoon ba léegi ne leen ba léegi ñuy waxee ak yéen nii, ñi leen rey xamaguñ ñan la, te Sonko ak Diomaye yoon nañ ñur di un an, dañ naan déedéet. Billaahi, ku ci yeewoon ñi ci bàmmeel yi wax leen ko, dañ naan la déedéet. Billaahi wallahi talaay, loolu ngeen yaakaar du metti Sonko? Mais Sonko xanaa nag gor la. Kon ñun bu ñu frustré woo, Sonko ñu gën a frustré wu. Te nag ñun ñoo yey frustré wu, parce que ñun ñoo jëloon gars yi dëgg, jiñ gars yi rupture, di gars yi justice, ku rey nit ñu rey la, ku tooñ ku rey nit ñu teg la ci dëgg, ñu rey askan bi dañ leen génnee. Pape kii yoroon na, Pape Alé Niang ne woon yoroon na liste nervi yi, yoroon na audio yi nervi yi doon confié woo. Ah, Sonko yor na document yi, ah, document yëpp mu ngi ak moom. Ñu falu ba mu am un an et demi ba léegi jàppuñu kenn. Ba nit ñi ñooy wëlbatiku di taxaw di kaas na lan moo tax justice bi deful liggéeyam. Sonko ñëw di def ay appel, justice ba fa nekkoon daal di wax ko yow yaa tooñ. Gars yi wax nañ dëgg de, duñu weddi seen bopp de. Gars yi wax nañ dëgg, Sonko, gars yi duñu weddi seen bopp bokk si àddina, duñu weddi seen bopp. Nee la yaa tooñ. Mame Mbaye Niang mi ndaw moo nekk ci dëgg. Gars yi, le message est clair, Sonko a parlé avec nous. Soit que dañ koy dégg mbaa ñu bañ koo dégg, mais il a parlé avec nous, il a parlé avec nous, il a parlé avec nous. Léegi nag bañ kulu naay kontaan ba ñu seetaan suñu liggéey yàqu. Ah, baax na. Am na ñoo xam ne moom dëgg ji moom, même bu dee ñoom moom fi ñu nekk mooy lépp loo xam ne boo ko waxee, ah, maanaam même bu dee dëgg la, kulu naay dañ ciy kontaan, ñoom dañ naan non, duñ ko wax, dañ koy nës nësal. Ah, mu ngi mel ni nga am doom yi sàcc rek, foofu laay daanelee. Nga am doom yi sàcc, nga koy nëbb baayam, parce que sa wujju yaay bi, sa doom, say doomu wujju ñoo nekk ci kër gi. Suñ ko yëgee, su ko yëgee dañ naan dañ siy tuuti, parce que dañ naan sa doom day sàcc, ba nga koy nëbb. Ah, bu màggee ba doon agresseur bu mag, ah, di wër di sàcc, ñu ko dóor ci mbedd yi. Ah, defe naa mu nekk xale di sàcc, nga wax ko nit ñi ñu xam ne day sàcc, ñu teel koo faj balaa muy màgg, moo gën nga koy nëbb baayam, ndax bañ sa wujju yaay bi, bañ sa wujju kontaan ci. Loolu rek la, mooy dëgg gaa ngi ni, mais bu ko fi kenn wax, ndax boo ko waxee waa kër ñàkk jàmm dañ ciy kontaan, dañ koy def arme. Léegi nañ ci maanu. Guy Marius Sagna bu waxee ñu ne non non, warul wax ci kaw, ci suuf la war a wax. Te Guy Marius Sagna moom bañ la ko ba mënta wax ci suuf, te kaw lay wax, te moom lañ ko bëggee woon ba jëndal ko oto. Tey ñu ne ko non non, moo amee looy wax. Te Sonko bu génnee wax ci kaw ñu ne non, moo wax dëgg. Pourtant Sonko yi muy wax nii yëpp, pourtant yi muy wax nii yëpp war ngeen ko wax, da nga wax ci suuf de. Kon Sonko xanaa déggoo leen yi Sonko di wax yéen a ngi dégg li Sonko di wax. Mais Sonko révélation yi muy def nii moo gën a garaaw sax yi Barthélémy Dias def ba ñuy dal ci kawam. Sonko moom mooy premier ministre du Sénégal, tànnal ñu président, taxaw di jooy naan ñu man boo nekkoon président lii du xewal, ay justice bi dafa nekk, maa ngi xeex ci biir rek. Sonko dem na ba ne ñu mu ngi xeex xeex bu métti ci biir. Kan lay xeexal? Kan lay xeexal? Déglu leen communication bi, mu ngi xeex, kan lay xeexal? Yow yaay président, sa doomu ndey nga fal mu yaay premier ministre, sa doomu ndey nga fal muy président, yaa fal say ministre.
Yaa am pouvoir ci ñoom, ku la yaa fal say directeur, yaa war a nommer, yaa war a dégommer, ah yaay chef administration du Sénégal, ba pare toog di jooy di konkolentu. Saay responsabilité yi yëpp, ku ko mës a yor ci réew, defar nga réew mi. Léegi nag nit ki bu dee nag dem na ba yor responsabilité, yor exécutif, yor législatif, justice, judiciaire bi, mu am ci droit di am ci bigam, ba pare di wëlbatiku di toog di ñu wax ni man dama dafa am lu ma téye, def lu ma liggéey, mënumaa def li ñuy expliqué. Sonko lan li ñuy expliqué lan la? Xool leen lan moo war a tax ñu expliqué.